Man yàgg naa ñëw fii. Dama daan ñëw fii si Sénélec.
Mais lii dafa bokk ci histoire quand même.
Waaw, mais dama daan ñëw si Sénélec. Benn jour laa ñëwoon fii si Sénélec bi quoi, doon fay courant. Ma ne il faut ma xam kër Ousmane Sonko, ma jaar fii nii xool kër gi soog a dem ñibbi. Waaw, ndaxte man dama yàgg bëgg Ousmane Sonko quoi, depuis 2018 ba léegi maa ngi koy topp, waaw.
Voilà, mi ngi noonu, gaa ñaa ngi noonu, ñu ngi lay gërëm bu baax, nuyu ñu waa Kounoune.
Waaw, nañ ko déggee incha Allah. Kontaan nañ trop.
Waaw maman, yaay, ñu ngi lay siyaar. Yaay, naaj bi tàng na de, mbaa jógee woo Ziguinchor rek? Déedéet kay.
Foofu laa jóge kay.
Ziguinchor nga jógee?
Waaw.
Yaay, lii lan la?
Lii tulukunu la wala bracelet bi. Waaw, ñun Sonko la ñu àndal.
Sonko ngeen àndal.
Te Sonko mooy suñu doom la. Doomu ñëpp la.
Doomu ñëpp la.
Doomu Sonko, Sonko doomu pël yi, doomu séeréer yi, doomu joolaa yi, doomu njaago yi, doomu manjaako yi, doomu du ma mun a lim ba bu geexal.
Mais yaay, naaj bi tàng na, terewul fa nga taxaw nga taxaw ba léegi.
Dama woor.
Da ngaa woor
Waaye ca fajar gi laa fi nekk ba léegi. Maa ngi fii di xaar Sonko. Ñëw na woo ñëw loolu sanse daal naa gis miir këram bi rek ma kontaan.
Nga kontaan.
Waaw. Jooy naa guddi, jooy naa bëccëg, jooy naa fajar, jooy naa ndiggu jorloor. Marché Selem lay jaay, ñoom xam nañu ma. Bu ñu ma gisee si télé bi xam naa dinañu ne maire baa ngi noonu.
Ousmane Sonko lu mu la jaral moom?
Ousmane Sonko man lu ma jaral mun ma laa wax fu mu yem. Puisque xale boo xamante ne bu am jom, bu am dignité, bu xam loo lu ñu war a liggéeyee, loolu moo tax ma bëgg ko. Waaw, te yërëm na xale yi.
Yërëm na xale yi.
Yërëm na paa yi, yërëm na mag yi. Ousmane Sonko boo nekkee ci Pastef, billaay loo foogeew loolu ngay am. Te doo ñaan, doo def dara. Boo liggéeyee rek nangu ko rek nga yore ko rek.
Da ngay dem ak sa dignité.
Da ngay dem ak sa dignité, nga dem ak sa espoir. Ah, doo comprendre nooy def sax. Ah, ba pare mu indiwaat ñu Bassirou Diomaye Faye.
Voilà.
Mu ne ñu mu ngi.
Kan mooy Bassirou Diomaye moom?
Bassirou Diomaye moo nekk nii, doomu Njagañaaw la.
Doomu Njagañaaw la.
Doomu Njagañaaw bii moom la ba Sonko joxoñ. Puisque ñun dañu doon ne Bassirou mooy suñu candidat, kii Sonko muy suñu candidat, Sonko mooy suñu candidat. Sonko mu ne leen dëgg naa leen lu ngeen di ne man maay candidat. Nee na loolu baax na, waaye duñu ko jëfe, duñu ko jëfe puisque projet la ñu yor te projet bi du sanku. Léegi bu ñu ko nee yow doo bokk rek, mu ne Bassirou ngi nii.
Bassirou mooy Sonko, Sonko mooy Bassirou.
Mu ne Bassirou mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Waaw.
D'accord.
Sénégal jëm kanam.
Sénégal jëm kanam.
Waaw.
Léegi lan nga wax yéen candidat yi kon?
Man damaa bëgg ne xale képp ku yore identité am nga téye ko ba mu dëgër ba le 24 ci mars, le 24 mars nga dem fajar, boo xëddee ba pare nga dem wote, nga ñëw toog. Bu 2 heures jotee nga jàpp julli, fas yéene taal sa kii bi, sa portable bi ngay déglu wala sa télé. Balaa ñu ne kii 4 heures da ngay dégg wiiw.
Nga dégg wiiw.
Bu soobee Yàlla. Incha Allah ci weer koor bi ak lu ma wooree nii. Waaw.
Jërëjëf, kontaan nañu.
Merci.
Merci beaucoup. Looy wax waa marché HLM?
Waa marché HLM maa ngi leen di nuyu. Seen tey seen maire Sonko mu ngi fii ci kër Sonko.
Tey jaayoo?
Tey jaayuma. Tey bàyyi naa jaay, maa ngi fii. Waaye bracelet yi maa ngi koy jaay.
Bracelet yaa koy jaay.
Waaw, 500 rek.
Ah mais est-ce que gars yi ñu ngi jënd tamit?
Ñu ngi jënd de, xale yaa ngi jënd, ñu ngi ciy jàpp. Waaw, ku nekk 1500, léeg-léeg 500, léeg-léeg 1000 francs. Waaw, car macha Allah. Waaw kay.
Jërëjëf yaa.
Ku baax mooy defar ku bon. Ku baax mooy.
Ah mais attends, dafa mel ni loolu amoon na fi jàmm bu am.
Waaw.
Ci biir, on se rappelle très bien.
Nitu Yàlla ak sëriñ bokkul. Kii nitu Yàlla la. Boo ñëwee da lay sang ba set. Fii nag ku fi indaale tilim di nga sangu, mais boo indaale set bëgg a tilim da ngay dem ak moom. Parce que fii lu set rek a fii dox. Patriote ngay gis mu nekk en full fol téléphone buy jar ay 900 millions, 900 000 joxe ko. Dolliwaat joxe ci patriote nga koy gis. Ousmane tax na kenn sàccatul, gëm suñu bopp. Ousmane du liggéey réew mi, ñun ñoo koy liggéey. Ñun loolu lañuy gëmloo. Ñun liggéeyantee duñ fa sa faala wuy 2000. Maa jëndal sama bopp lii, maa jëndal sama bopp lii, maa ko jëndal lii. Soxlawuma dara Ousmane Sonko. Xam la laa bëgg mu ñëw teg ñu ci yoon, defaraat suñu justice. Kumba am ndey ak kumba amul ndey bi jóge fi, ñëpp yem.
Loolu ñun moo tax ñu dugg ci moom. Beneen bi mooy nekk lan, Yàlla te ko fee teg pour mu liggéey Afrique. Il faut ñu gëm loolu. Il faut ñu xam ni Afrique bii nii non ci loxoy pro la nekk. Te ci kàttanu Yàlla, Yàlla dina ko ci taxawu. Parce que la mu daj yëpp, wallaay bu doon keneen kenn waxatul. Man de bu doon sama ku bokk ci man xam naa ni say bu doon man mii sax pare naa ci. Wóor Yàlla, mais heureusement.
Ñu yeggale ah. Oui ma.
Ñun waa Malicounda. Waaw.
Looy wax tey ci bés bi?
Non, imaam bi la ñuy xaar mu jiite ñu.
Ban imaamati?
Bu mag bi.
Ah mais attends nag, yéen nag moom nag franchement man je comprends. Sànq laa fi dégg sëriñ bi. Kii na sang bi, yow nga ñëw ne imam.
Maa la wax loolu, bu mag a mag bi. Moo ñu moom la ñuy xaar mu jiite ñu jumaa ji.
Ñu bëggoon xam nga wax ñu lan moo tax nga bëgg wala sax topp président Ousmane Sonko.
Xaw ma ko sax. Grand, wallaay xaw ma ko. Billaay wallaay wa taala, li tax ma topp ko xaw ma ko. Wallaay xaw ma ko. Xaw ma ko. Munu ma la ko wax. Li tax ma topp ko munu ma la ko wax. Te duma ko mun a wax ilaa yow ma diini. Wallahi li tax ma topp waa ji.
Bëgg rek tey xamoo sax lu xew.
Xaw ma ko sax. Waaye déggu li ma la bu nekkoon tey jii li ñuy wax li waa ji li mu waxoon rek lay delluwaat. Bu nekkoon tarixa dafa am tey Sonko wootee wax tarixa, man tarixa bu ma bokk nii dama ciy génn dem topp tarixa Sonko. Xanaa loolu neex na. Sonko kese moom kese moom.
Yàlla may ko ndam. Ndam man maa ngi jóge ba marché Grand Yoff. Waaw, fa lay jaay xorom. Sama bool baa ngi nii, bañ naa ko ba bool bi xorom Sonko laa tuddee sama xorom bi. Waaw, maa ngi naan xorom Sonko. Waaw, kontaante rek. Waaw, ndam rek ci kanam ca kanam. Waaw, incha Allah kontaan naa.
Ànd ak mbégte rek ak sawarte di ñaanal Sonko Yàlla dafa.
Koor gi métti na waaye terewul bàyyi woo.
Du ñu bàyyi, Yàlla xam na ko, du ñu bàyyi. Grand Yoff lañ jógee ba fii. Man Grand Mbao laay jógee, xëy see Grand Yoff, jógee Grand Yoff ñëw fii la seet si ko. Sonko niñ koy ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm, taw féex moo ko jomaay, Yàlla may leen ndam te nag ndam loo xam te lu sedd guy te mu doon seen njiglaay si barke Nabil Moustapha.
Xaw ma fan nga jógee.
Man Pikine laa jógee waaw.
Bàyyi sa yitte ñëw.
Wallaahi atelier moo ngi nee ma tëj. Waaw, mais li ma bëgg rek.
Da nga waroon a ñëw quand même.
Wallaahi, mais bëgg gis sëñ bi rek, lu rek moo tax ma ñëw fii waaw.
Lu tax nga koy woowee sëñ bi?
Waaw, non kii non, xaaral ma noppi foofu rek parce que kii ñun ñi kenn xamul kii lan la. Wallaahi non.
C'est-à-dire da ngeen yor seen terme yoo xam ne on ne comprend pas. Des fois ñu ne sëriñ bi, des fois ñu ne sang bi, des fois ñu ne ku sell ki. C'est quoi votre problème yéen? Lan mooy seen problème?
Mooy que moo.